Ci sa kaw Soumboulou Bathily muy metti, da ngay théâtre nii, jinne yi dafa jeex. Abdoulaye Diop Khass, jëlal ba nga ñëw toog fayal taxe, mooy impôt pour ñu wàññi soble si. Yéen ñi fa jinne, boo leen doon fay taxe kon du xoolal dund gi wàññeeku. Soumboulou Bathily, da ngay jàng wax ak sa gémmiñ gu surux. Do activiste yi jógal nañ la fi, Fatmata Danso di la xar, ma lay défendre, nga ni noonu da nga cekkate. Ah, théâtre bi ndeysaan ak jinne yi moo jeex. Nga toog xale bu ndaw xonq cooy, def gémmiñ gu surux, toog noonu fo doon jabaru jinne yi ne Macky Sall ngay théâtre. Rus naa bus Boury Bathily de. Dama lay wax lu rëy, yow Soumboulou Bathily, nga régler sa bopp. Xale bu ndaw fo joxal leen ma Soumboulou Bathily lii mu dégg ko mu réglé. Président Macky Sall du moromam. Bu théâtre jeexee, jinne jeex, day réglé.